Allo.
Oui.
Oui, asalaamaaleykum maître, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulilah, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi di delloo ziar.
Merci beaucoup. Alors maître Mame Adama Gueye, avocat nga, suivre nga certainement mbirum Juan Branco diggante bañ ko ba mu fi duggee ci réew mi ba niñ ko jàppee samedi démb, mu am ay décisions yu yoon jël, muy expulsé ko, delloo ko France, waaye itam placé ko sous contrôle judiciaire. Mu di mbir moo xamante ne am na ñu bëri dafa lëndëmal seen xel yi, xawuñoo comprendre. Ndax mën nga ñu cee leeralal tuuti, nga jàngat tuuti mbir moom, dossier bi?
Li ma ci jëkk wax mooy man de dama ko jàppee gàcce pour suñu réew. Waaw, man dama ci ruus, jàppee ko gàcce parce que mbir moomu doy na waar. Koo xam ne dafa ñëw sa réew, toroxal nañu daanaka, parce que dafa ñëw duggee fi dugg wu ñàkkee teggin bu teguwul ci yoon. Ñu jàpp ko, teg ko ay daan yoo xam ne daan yu doy waar la, parce que liñ ko teg ay crime lañ ko teg daanaka, parce que dafa am yu simple yi mooy entrée irrégulière sur le territoire, kooku kenn waxatu ko, sortie irrégulière du territoire kenn waxatu ko. Ñu teg ko ay crime, par exemple ay appel à l'insurrection ak yu bëri. Mu ñëw ñàkk ñu respect, saaga suñuy magistrat, saaga suñuy institution, ñàkk a teggin suñu enquêteur, ñu wax ak moom bañ leen faale, ñàkk a teggin suñu juge d'instruction. Ñu may ko liberté d'office, libéré ko d'office. Te bañ koy libéré, am na ay yeneen Sénégalais yoo xam ne loolu lañ leen toppee, ñu ngi woon ci biir kaso bi. Mais li gën a grave mooy tey conditions yi ñu ko bàyyee, xel mënu ko jàpp, parce que ñun ay avocat la ñu tamit, xam nañ li xew ci dëkk bi. Parce que boo demee ci kanam juge d'instruction, mu teg la daan, liberté bu jotee dafa am lu muy évaluer. Li muy évaluer mooy garantie de représentation. Est-ce que kii su ma ko bàyyee, su ma ko soxlawaatee dina ñëw? Li wóor ba wóor mooy moom amul benn garantie de représentation, parce que dëkkul ci réew mi. Waxuma sax ñàkk a teggi noonu ñu teg ak daani ñu teg ci ndoddam. Normalement bu yëpp jaaroon ci yoon, kooku mënul am liberté. Ñu bàyyi ko liberté. Moo tax ma ne mbir moomu gàcce la suñu réew, parce que question bi doon posé wu ci affaire bi, question souveraineté nationale ak dignité nationale, parce que benn nit bu jógee ci àll ba ñëw sa réew, manqué le respect, manqué respect sa institution, saaga say magistrat, saaga say institution, nga teg ko daan yu tar, ba pare may ko liberté. Te li gën a doy waar mooy am nañu nekk ci kaso bi tey ñu toppee yoo xam ne ay daan yu gën a woyof lool la, te ñu ngi leen téye en détention préventive. Te ñooñu am nañ garantie de représentation, parce que ci réew mi la ñu dëkk, xam nañ leen, am nañ ci njaboot, am te amul fenn fu ñu mën dem. Bu leen juge soxla nañ ñëw, te ñooñu ñu ngi ci kaso bi ba tey. Loolu moo tax ma ne mbir moomu gàcce la ci réew mi.
Léegi mbirum coopération judiciaire bi ñuy invoqué nag, maître Guèye, ngir expliquer lii, ndax loolu yenu na maanaa?
Yenuwul maanaa. Xollu naa, jël naa précaution xollu ko. Amul dara ci convention coopération judiciaire bi am diggante Sénégal ak France bu obligé Sénégal mu may ko liberté boobu. Amul benn disposition ci convention bi mu obligé Sénégal bu def loolu. Amul benn disposition.
Alors Chérif, tu as une question balaa ñuy libérer maître Mame Adama Gueye?
Question bi sax, ancien bâtonnier bi lañ koy daal di laaj, maître. Ginnaaw kon bin la nuyoo, ndax gis nañ ne bi nu jàppee ki nga xamante ni moom mooy Juan Branco, am na seen beneen naataango buñ ci tegoon ba démb sax tribunaux yi daanaka fii ci Sénégal liggéey amu fa, ndax solidarité bi nga xamante ni moom la avocat yi ànd ak moom. Ñu ci bëri nag dañ ne moom comme Juan Branco, yéen yàgg ngeen a dem sax bitim réew di plaider, di fa défendre Sénégal, waru ko woon a tere mu dugg ci réew mi. Est-ce que ànd nga ci loolu?
Ñun c'est un pays souverain. Franc do avocat, man bâtonnier la, mais avocat boo xam ne laata mu ñëw sa réew am na lu mu wax ci say institution, am na ay wax yu ñàkk a teg yu ñuy wax sa institution. Réew mu am fulla am na droit kuy ñëwee sa réew si yenn conditions yi nga xam ne du yemul ci défendre client am, dafa dugg ci lu yoonam nekkul, parce que yow boo dee avocat doo dugg ci affaire politique réewu jàmm défendre sa client. Loolu àndu ci. Te Li gën a firndeel loolu mooy même keroog bi mu ñëwee ci conférence de presse bi, lan la fa wax? Li tubaab di wax plaidoyer pro domo, mooy waxal sa bopp. Li mu wax ci boppam moo ëpp li mu wax ci dossier boobu. Donc moom li ko dugal ci dossier bi, dafa instrumental dossier bi pour jaay boppam sur le plan international. Kooku ñëwu fi ñëwu avocat normal. Kon war ñu méngale kawam ak avocat buy dem ci réew di défendre sa client, yam ci sa dossier client, défendre sa client ci condition normale. Kooku la am benn jafe-jafe. Waaye boo ñëwee dugg ci mbiru politique réew, boo de ko teg ñàkk a teggin ak di saaga ay institution am, kooku amuloo dox démarche avocat. Donc buñ la réew bi am na droit nga ñëw bëgg ñëwee noonu, mu ne la man du ma nangu nga dugg suma réew dans ces conditions. Loolu man ànd naa ci.
Maître, xëy na benn dernière question, parce que ministre de la Justice tam bi mu def conférence de presse bi, am na principe bu mu rappelé, mais est-ce que loolu dans la réalité am na, quand il dit que fii ci Sénégal l'exception mooy la détention, la règle mooy la liberté? Est-ce que loolu liñ gis ci réew mi fan yi noonu la demee?
Loolu kooku wax boobu teguwul ci dara, parce que loolu appliqué wuñ ko ci dossier yi nga xam ne mu ngi am fii Sénégal. Gis nañ fi ñu fi téye yoo xam ne téye leen parce que gis nga bu ñu détention dafa am règle. Mooy lan? En dehors du principe bi ñu naan la liberté c'est le principe, l'exception c'est la détention. Détention dafay am njariñ ci poursuite instruction. Dañ naan téye nit ki dafa am njariñ bu ñu ko téyee pour juge mën def instruction. Mais dossier yu ëpp si ñu fi arrêté sur des délits d'opinion, mais appliqué wuñu règle bi. Ay Sénégalais ba pare ñooñu am nañ garantie de représentation. Ñu bëgg ñu gëmloo ne application principe boobu moo tax ñu bàyyi Juan Branco. Kooku wax boobu reposé wul ci dara.
Merci beaucoup, merci maître Mame Adama Gueye.
Maa ngi leen di remercier.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, di la souhaiter une bonne journée. Merci ci intervention bi. Alors on reste sur le même.